Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy dooree ak mbirum Moustapha Diop, moom député maire bu Louga. Gannaaw daal biñ ko téye woon ci ab koppar gu nga xamante ni dañ ko doon toppee ci wàllum gestion nag daal, moom daat nay am liberté provisoire bi nga xamante ni nag dañ koy toftal nag lii di contrôle judiciaire. Démb ci àllarba ci goon nag, mbokk yi, la jóge ca kaso bañ ko téye woon nag, mu daal di ñibbi nag ca këram. Ay jege ñaaleem itam sax nag ñoo ko jëli woon ca kaso ba nga xamante ni, mbokk yi, fa lañ ko jëlee ca waxtu ba nga xamante ni ca lañ ko nag libéré, mu ñibbi ci këram. Moom nag daal sax doon nag waxam bëreegul benn yoon ci dossier bi nga xamante ni daal moom lañ ko téye. Daal leen rek la wax nag, moo di remercier bépp jegeñaale ak nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di sympathisant ak militants yi nga xamante ñoom ñoo ko doon gunge ci période yi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, mu ngi ko doon dund. Gannaaw bàyyi bi nga ko bàyyi itam nag, moom mi nga xamante ni daal moom moo di Moustapha Diop, ñeneen itam nag ñu nga xamante ni daal jamono bi ñu ngi xaarandi ñu bàyyi seen naataango nag, moom moo di ñu faree ak kan ci ki nga xamante ni moo di Malick Mbaye. Ñoom itam daal nag jàpp nañ daal nag jamono bi daal war nañoo itam nag gëstu ca la nga xamante ni moom moo dossier ndax daal nag téye bi ñu ko téye daanaka ren, mbokk yi, at a ngi nii, ndax tabaski daaw ba tabaski ren jàll daal ba tey rek kenn waxul ci ay mbiram, moom mi nga xamante ni moom moo di Maodo Malick Mbaye. Keneen itam nag, mbokk yi, ku nga xamante ni daal itam jamono bi sax dañ ko nag placé woon sous contrôle judiciaire nag itam sax takka ko nag la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique nag, di Ismaïla Madior Fall, nekkoon fi sax nag jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon. Moom daal nag neen sax commission d'instruction bu haute cour de justice nag daal dina rejeté demande de main levée du bracelet électronique moom ne daal nag, mbokk, dañ ko takkaloon. Jamono bi daal nag moom saa Ismaïla Madior Fall daal nag, mbokk yi, dafa wér di takk nag la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique boobee ne moom nag ci fàttali sax daal nag, mbokk yi, neen daal bisub 20 fan ci weeru mai atum 2025 daal nag lañ ko takkaloon la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag ci diwaan Touba daal di xewee nag itam saa ñeel daal benn soxna bu nga xamante ni nag moom jël diwlin bu tàng nag daal di koy sotti borom këram. Loolu nag neen daal nag moom mi nga am saa daal nag gannaaw saa ay jàppante yu nga xamante ni dafa doxoon ci seen diggante ñoom ñaar ñoo ñeene. Ginnaaw daal bi nga xam te daal, mbokk, nag moom soxna nag teg nañ ko loxo ngir saa amal ay interrogation ci moom. Daal nag moom leen la wax mu daal nag moom dafa saa daal di venger wu jëmale ko nag ci ki nga xamante ni moom moo di borom këram, ndax koke daal suba ngoon bu dee bëccëg nag daf ko doon bundu xatal ci li nga xamante ni moom moo di biir néegu sëyam. Mu xam ne nag sës na daal, mbokk yi, nag ci kàddu yu ñaaw yi ak i def saa dóor yi nga xamante ni daal, mbokk yi, borom këram mu ngi ko doon dóor suba ngoon guddee bëccëg daal, ndax daal, mbokk yi, bu amee occasion tàngal diwlin ci la ko daal di itam nag sotti. Waaye daal nag moom yéeneem rek moo ne ko daal nag ngir sax fexe daal ba ina nag kooku mee ko jàmm nag gannaaw sax jëf yi nga xam ne dina ko def jëkkëram. Waaye daal nag ngir sax nag venger wu ci itam nag bundu xatal yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bundu xatal ci biir këram. Mbokk yi, ñu itam rek àdd daal nag ci ab benn jugement bu nga xamante ni amoon na foofee ne ci chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay, ñeel daal nag, mbokk yi, jugement wu benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Assane Dieng, nekkoon sax ci benn daara nag daal di faatu atum 2024 ci benn daara bu nga xamante ni daal nag mi ngi foofee ne ci cité Tàkko nag ci diwaanu Rufisque. Gannaaw nag bi tribunal daal di jàngatee, mbokk yi, mi daal nag daal dina itam nag teggi tuuma, waaye itam sax nag libéré ka nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Ndiaye, nekkoon sa comptable ci daara jógee ni ci itam nag mbirum complicité. Waaye daal nag tribunal sax daal, mbokk nag, déclaré woon coupable nag ka nga xamante ni moom moo di sëriñ daara boobee di wekki turu Samba Ndiaye, toll ci 30 at nag, ak soxnaam sax bi nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Xujja Seyda nag, toll ci sax 29, ñu gën koo xam ci turu Yaa Seyda. Ñoom ñaar ñëpp daal nag, mbokk yi, ñu ngi leen doon toppee rek moo daal mbirum violence ci itam nag ay xale yu nga xam ne daal nag, mbokk yi, ñu ngi doon jàngi ki daara jooju, te sax nag xale bi daal di faat daal nee nag amoon na 15 at. Gannaaw jàngat bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, jàngat nañ ko dossier bi daal nag itam tribunal daal na leen daan nag ñoo ñëpp daal, mbokk yi, ku nekk 2 atu kaso yu nga xamante ni nag dañ koy tëdd. Waaye itam nag jamono bi amul benn ndàmpaay bu nga xamante ni daal tribunal mu ngi leen koy toppee ñoom couple bii nii. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci mbiru keneen ku nga xamante ne daal nag tribunal sax daf ko daanoon daal giir dundam, mu di kii di wuyoo nag ci turu René Capain Bassène. Moom daal gannaaw 8 at yu nga xamante ni nag caabi daf ko daal di itam nag féetewoon ginnaaw sax ci giir dundam bi nga xam ne daal nag, mbokk yi, tëj nañ ko daal dinañ koy gracier ci tabaski bii nii. Waaye itam nag sax moom nag daal dinay ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ni loolu la dund nag ci téye bi nga ko téye woon ci itam nag fële nga xamante ni moom moo di ca kaso ba. Ni ko ay njabootam teeroo bu muy dem kaso nag, bàyyi woon na sax ab xale boo xamante ni daal 3 at la am ak itam sax keneen koo xamante ni daanaka sax liir loolu mu toll ci 3 weer. Ñoom ñëpp itam daal nag jamono bi sax nag màgg nañ ba ràññee ko bu baax a baax. Moom mi nga xamante ni moom moo di seen ay waajur, moom itam nag jàpp ni daal nag dañ koo arrêté injustement, daal di ko it nag condamné ci loo xamante ni daal yëgul tinul itam Nag defu gi dara mu nekk daal nag ay kàddu ya nga xamante ni nag moom taskatu xabaar bi daal na koy waxtaanee ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñu naataango yi. Mbokk yi, ñuy tamit Abdou daal ci itam nag ab benn bataaxal bu nga xamante ni ñoom waa FDR nag ñoom ñoo ko itam nag daal di xaatim nag ne ñoom daal leen rek la ñu bëgg daal nag moo di nag itam ñu daal di àddu ci itam nekk ni Ousmane Sonko foofee ne ci pencum ndaw réew, ndax daal nag neen daal nag moom sax ab coup d'état parlementaire nag la daal di itam nag manigance sax ba dem nag toog foole nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Wala daal nag ñoom instant bi leen rek la ñuy xaar daal moo di kilifa yi jël nag la nga xamante ni nag moom moo di seen ay matukaay nag bay dem saa génnee Ousmane Sonko foofee daal nga xamante ni nag mbokk yi daal itam nag ni mu fa duggee nag jaaru yoon benn, ndax nag ñoom li ñu itam nag njëkk ñàkk d'accord moo daal kookee sax nekkul woon benn yoon député, ndax nag dafa itam nag démissionné woon ci la nga xamante ni moom moo di poste député am ci bi mu ko gañee nag. Te sax boobu fekkoon na Ousmane Sonko itam daal nag ne nag moom li ko gënoon ren moo nag toog ci wetu njiitu réew bi nga xamante ni daf koo soxla nag ngir ñu liggéey la nga xamante ni nag moom moo di li ñu tàmbali ci gouvernement bi. Mbokk yi nag ñu tëjee ko rek ab lettre ouverte bi nga xamante ni daal Babacar Ba bokk nag ci itam forum du justiciable nag moom daal daal dina interpellé nag ka nga xamante ni nag moom moo di procureur financier bu pôle judiciaire financier nag mbokk yi saa ngir nag moo àddu ci li nga xamante ni nag moom moo di dossier ASER bi bu nga xamante ni daal nag daa nga sax 37 milliards yu nga xamante ne ba tey daal mbokk yi nag loolee nag kenn xamul fan la daal di itam nag jaar doon de sax daal mbokk yi nag fan yi daal ñoo ngi ci itam nag déggaan nag ay itam nag rumeur sax ni ki nga xamante ni nag moom moo ko jiite daal itam nag daan na ci yeeyaat yàbbi daal itam soppi sax la nga xamante ni nag moom moo di ay discours. Ci xibaar yi ñu jot daal nag neen daal moom jamono bii leen rek la bëgg rek moo daal procureur jël ay matukaayam bu baax a baax, ibbiwaat ay information ci li nga xamante ni nag moom moo di dossier bii di dossier ASER. Ndaxte daal itam nag daanaka at a ngi nii ñu ngi leen waxtaanee la nga xamante ni moom moo di dossier boobu it nag ci jamono bi nga xam ne daal nag mbokk yi nag bëri na ci saa ay yëy yàbbi yu nga xam ne daal nag bu ñuy waxee fii ñuy waxee fële. Kon nag jot na sëkk itam daal nag mbokk yi procureur nag daal ci dugal loxoom nag wóolu ña nga xamante ni nag ñoom la concerné ngir daal ñu mën a xam dëgg-dëgg mbokk yi ana fan la dëgg bi daal di féetee ci mbirum dossier ASER bi nii. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel bis bu nekk. Tey nag mbokk yi ñu dem ak yéen foofee ne ci diwaanu Mbuur, nga xam ni daal mbirum relation amoureuse, maanaam diggante nit ak ku mu nopp, moo dem daal ba ay vidéo yuñ tasaare mbokk yi daal di ci am. Ba tax sax jamono bii may wax ak yéen daal am na ci ñaar nit yoo xamante ni yoon teg na leen loxo ba daan leen 3 weeru kaso. Kenn ki di wuyoo ci turu Asène, di ab étudiante, maanaam ab jigéen la, waaye tamit keneen kaa ngi wuyoo ci turu Bengom. Kon daal Bengom ak Asène, muy coro ak aw faram, ñoom ñaar lañu tëj ci dossier bii nga xamante ni moo àgg ci loxo yoon. Lépp daal nekk nag ay vidéo yoo xamante ni dañ ko doon partager ci WhatsApp. Lépp nag mi ngi concerné xale bu jigéen bii nga xamante ni moom mi ngi wuyoo ci turu AF Niang. Moom AF Niang nag moom moo nekkoon coros ci ki nga xamante ni moom moo di Bengom. Waaye nag ñoom ñett ñëpp nag nee nañ ñoom ñoo bokk benn koñ. Waaye daal AF Niang daal moom ak ka nga xamante ni moom moo di Asène ñoom ñoo bokk benn koñ. Te ñoom ñaar itam nag maanaam Bengom moo doon génn ak AF Niang, waaye pare encore di génn ak ka nga xamante ni moom moo di Asène. Waaye ci relation bi nga xamante ni nag moo doxoon diggante kii di Bengom ak victime bii di AF Niang daal mbokk yi nee ñu da cee amoon nag la nga xamante ni moom moo di ay vidéo intime yu doxoon seen diggante. Maanaam AF Niang ci jamono bi nga xamante ni mu ngi doon génn ak xale bu góor bii di Bengom di aw faram, daa am nag ay vidéo yoo xamante ni peut-être da doon dox seen diggante. Xëy na nag vidéo yooyu li xibaar yi xamle moo di dafa jóge woon ci AF Niang jëm ci nag xale bu góor bii nga xamante ni moom moo di Bengom. Waaye daal ak lu mënti am, ñu dem ba digganteem jeex moom mi nga xamante ni moo di AF Niang ak Bengom, ba nag ni Bengom ànd ak xale bu jigéen bii nga xamante ni moo di Asène, te mook exam boobu ñoom ñoo bokk benn koñ. Mu dem nag ba xam naa genre rivalité am seen diggante, genre xuloo am seen diggante, genre itam nag yàqante der dox seen diggante.
Ku romb sa moroom classe sa moroom, ku mën a waxal sa moroom lu ñaaw ba ñëpp jot ci itam nag nga def ko. Loolu daal nee nañu fépp fépp daal foofu problème bi àgg daal, loolu moo ko andi. Mu di genre maanaam fiirante ak itam nag règlement de compte, ku nekk naan sa moroom xamal naa nangam. Loolu nag moo dem daal ba ka nga xamante ni nag moo di AF Niang daal jékki-jékki yëg ni ay vidéo am ka nga xamante ni moom moo di ASN daal moom moo ko tasaare ci WhatsApp bi ba ñëpp jot ci. Mu di vidéo yoo xamante ni dëkkandoo yi jot nañ ci, xarit yi jot nañ ci, waaye tamit nag sax bi mu ko defee statut wala bi mu ko itam nag partagé encore, daf cee boole ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni daal nee nañ sax demoon na bay traité ki nga xamante ni moom moo di AF Niang de borom ñaari tur, maanaam lesbienne. Loolu la xibaar yi xamle. Moom AF Niang nag dem ba yëg ni daal ay vidéo am génn ci pénc mi, te moom vidéo yooyu xam na ni carrément nag kenn dong la ko joxoon, mu di Bengom, jamono bi nga xamante ni ñoom ñaar ñu ngi woon en relation. Léegi nag ndax bàyyante bi mu bàyyante ak Bengom ba xale bii di Aseen ñëw moo tax Bengom bëggoon venger wul copinam bii di Aseen, tax mu jox ko vidéo AF Niang. Loolu tamit mbokk yi ab sëb la la ko bënn mu ngi ci biir. Ak fan la Aseen def ba jël vidéo ka nga xamante ni moom moo di AF Niang? Ndax copain bi moo ko jox pour ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di AF Niang xeex ak moom. Loolu tamit mbokk yi ab piste bu mën a am la. Waaye nag ci noonu la AF Niang daal di porter plainte, yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn. Ci nag la ñu jàppee ka nga xamante ni moo di Aseen mi publié woon vidéo yi, waaye tamit jàpp bee Bengom. Moom Aseen biñ ko laajee ci enquête bi ne ko: yow lan moo tax nga jël vidéo xale bu jigéen bii di AF Niang di sa dëkkandoo nga daal di koy publier ci WhatsApp bi, lan moo xew, lan la def? Mu ne noonu mbir mi daal mbirum règlement de compte la woon, ndax daf ma jàppoon di yàq sama der ci itam nag dëkk bi, dem sax ba naan daal man mii dama ëmboon ba daal di itam nag yàq la nga xamante ni nag moom moo di ëmb boobu. Ci yàq ëmb boobu nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di Aseen daal di mer ci loolu ñu ko tuumaal. Moom itam nag comme que fexe woon na ba am vidéo xale bu jigéen boobu di ex copain am nag, ci nag la profito nag moom itam nag daal di partager vidéo yi, ndax tellement rumeur yooyu maanaam wujjëm entre guillemets boobu waxal ko daal da ko métti trop. Loolu moo tax mu partager vidéo yi. Waaye nee na moom defu ko ngir dara, waaye kooku daal ni mu ko itam nag traité moom moo ko daal di. Ndax ñu bokk ci benn gox, bokk ci benn koñ, kooku di wër di yàq deram naan kat moom Aseen daa ëmboon yàq ko. Loolu nag moom daf ko naqari woon, te nag amul woon ni mu ko doon réglé nag, vu que nag kooku dafa yàq deram te moom amoon na ay preuve yoo xamante ni nag noonu la mën a fayoo. Moo tax moom itam mu publier vidéo xale bu jigéen boobu. Moo tax ñu jàpp ko. Waaye tamit biñ ko laajee itam nag fa nga jëlee vidéo yi itam nag, ci la leeral ni que nag moom faram bii di Bengom moo ko joxoon vidéo yi. Bi enquête bi buuree itam nag mbokk yi, ñoom ñaar ñëpp ñu yóbbu leen ci kanamu àttekat ba, ñu déglu leen, mu di Bengom, mu di Aseen, waaye tamit AF Niang itam sax mi nga xamante ni mi ngi doore woon plaintam ca commissariat bu central bu Mbuur ba ni mbir mi àggee ci kanamu àttekat ba mbokk yi. Waaye daal ak lu mënti am ci kanamu àttekat ba daal nag, lépp loo xamante ni xew na ci seen diggante ci ay mbirum règlement de compte, moo ma ne moo ma def, moo ma wax nangam, loolu lépp mbokk yi jaaraat nañ ko encore ci kanamu àttekat bi. Waaye leen rek moo ci doy waar, mu di vidéo jàmbur yi nga xamante ni dañ ko publier, ndax xam nga loolu nag mbokk yi, vidéo à caractère personnel, loolu yoon daf koy tere ngir jël ko daal di koy wasaare ci li nga xamante ni nag moom moo di jumtukaay xarala yu bees yi. Mais tamit mbirum complicité, ndax moom Bengom xibaar yi nee na bi ko AF Niang di jox vidéo yi nag Aseen yëgu ko. Léegi nag nan la Aseen itam nag jotee vidéo yi itam nag, loolu lépp leer na. Waaye daal moom procureur gannaaw bi mu gisee mbir yi nag, jàngat dossier bi itam nag, wax na li yoon wax ci li nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne maanaam daal jël ay nataalub jàmbur wasaare ko te amul sañ-sañ.
Waral daal nag gannaaw bi nga xamante ni procureur itam nag wax na li muy wax daal, yoon daan nay daan ñaar ñooñu, mu di étudiante bii di Assène ak faram bi nga xamante ni nag moom moo di Bengom. Képp kenn ci ñoom daal mbokk yi, 3 weeru kaso yoo xamante ni danga koy tëdd ndax ret la nga xamante ni def nañ ko. Waaye daal mbokk yi, buñ taxawee seetlu un peu daal ci mbirum partager ay vidéo, ci mbirum yónnee ay vidéo yoo xamante ni ëllëg ci biir ku ko gis daal loxo dar gémmiñ, yaakaar naa yooyu itam nag mbokk yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, war nañ ko moytandikoo, ndax nag ki loo xamante ni nag fii lay mujj, yaakaar naa kon def nànk balaa erreur di am, balaa koo gis itam nag di la xeeb da ciy baax. Ndax xam nga nga jël vidéo ci koo xamante ni yéen ñaar jotewu leen dara, yéen a ngi neexoo, jamono boobu dina neex trop, mais rappelle-toi que itam nag bis dina ñëw yéen ñaar ngeen am jafe-jafe, wala yéen ñaar itam nag tàkkalikoo daal di am. Loolu lépp itam nag dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal ak lu mënti am daal nag mbokk yi, yoon def na liggéeyam, daal dinay daan Bengom ak ka nga xamante ni nag moo di Assène, képp kenn nit ñoom 3 weeru kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd. Te vidéo nag ci fàttali mi ngi jóge woon ci AF ña di xale bu jigéen bii nga xamante ni tey jii moom la ñu wone ay cëram ci jumtukaay xarala yu bees yi. Waaye nag moom moo ko filmé woon, envoyé ko ka nga xamante ni nag moom moo di Bengom di aw faram, ba mbir mi àgg fi mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, noonu la mbir yi demee. Tribunal daal nay àtte lépp itam nag loo xamante ni daal mbokk yi dina bees bis bu nekk ci itam faram fàcce ci fait divers daal dinañ fi ñëw ànd ko ak yéen nag mbokk yi, ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg naka la mbir yi daal demee. Waaye nag mbokk yi, duñu jeexal te ñëw ñu ak yéen nag ci seen motivation du jour. Tey nag dañoo ñëw ci ak yéen benn mot boo xamante ni jot na sëkk ñu xam ko bu baax a baax, ak itam nag xam bu dalee suñu kaw nan lañ koy itam nag mbokk yi gérer, muy difficulté. Difficulté nag mbokk yi mooy ay jafe-jafe. Xam nga boroom xam-xam yi ku ci nekk yenn saay boo toogee am loo dal dafa am noo koy exploiter pour régler ko, mu nekk maanaam bonheur ci yow. Moo tax benn boroom xam-xam dañ ko ne yow yàgg ngaa dund ay difficulté, selon toi lan mooy ay difficulté? Mu ne la difficulté n'est pas là pour t'arrêter, elle est là pour révéler de quoi tu es capable. Maanaam mbokk yi, am na ñoo xam ni yenn saa yi dañuy nekk ci ay jafe-jafe, yenn saa yi dañuy nekk ci ay nattu, yenn saa ñu toog mbokk yi nekk ci ay problème yu méttee métti, ba ku leen gis yërëm leen. Mu ne nag c'est dans les moments où ça coince qu'on découvre sa vraie force. Maanaam tey jii nit ki yenn saay fi ngay toog muy metti muy naqari, intérieurement ngay dund lu metti, yenn saay nga toog sa xol du neex, yenn saay nga toog ay problème di dal sa kaw. Ci nag nga war a wone ni que yow da ngaa fort, yow da ngaa nekk koo xam te ni kat maanaam faible ci ay problème. Nit sax mën na jàkkaarloog yow fekk du xam ni que kat yow da nga am problème. Moo tax il faut nit ki di xeex ak say jafe-jafe ba ku la gis du xam ba xam yow am nga lu la naqari mbaa du la neex. Ku la gis na jàpp ni rek yow tout va bien, alors que yow intérieurement tu souffres. Moo tax mu ne chaque galère traversée te rend un peu plus solide pour la suivante. Maanaam gis nga boo tàmmee surmonter ay naqar mbokk yi, boo tàmmee surmonter ay difficulté, lu ñëw ci yow rek da ngay jàpp ni rek ah lii noonu naa la ko gën a métti waaye jàll na. Loolu moo fi am. Nag Yàlla waxoon na yonent bi wala laaxiratu xayrun laka minal ula. Waaw, nit ki yenn saa yi di nga nekk ci ay jafe-jafe nga yaakaar ni kat man moom lii laay dund éternellement, mais bis ñëw rek Yàlla neexal lépp. Kon amul découragé. Kon daal difficulté mbokk yi noonu lañ koy gérer. Yow daal fexeel ba gérer ko noo xamante ni yow yaa koy conditionné waaye moom du la conditionné. Sinon boo nangoo jafe-jafe conditionné rek mbokk yi, bu yàggee mën na yàq sa dund. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew bu baax a baax. Yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, di yaayu émission bi waaye itam nag di suñu yaayu bopp, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko baalu ak ci julli gi, ñaan Yàlla Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah, di ko wax déwénati moom itam. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, nuyu nag waa diaspora bi yëpp nag, fu waay nekk rek mbokk yi ci bitim réew di ñu bàyyi xel, xamal ni que Jox nañ la suñu loxo xol di la ziar bu baax a baax, macha allah. Ala Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Nuyu tamit Alaaji Ibrahima koy bëgg Fàllu di sama xaritu bopp, macha allah, maa ngi koy nuyu bu wér di ko wax déwénati moom itam. Nuyu naa itam bu baax a baax Ali Thiam sama nijaay bopp, maa ngi moom itam ñu ngi koy ziar bu wér, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu tamit nag sama jaam bopp di président des jaam tukulóor Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di ko wax déwénatu itam nag, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Nuyu tamit soxna maam Jaara Ñoor, moom itam nag di ko ziar bu wér, jox ko wàccuwaayam moom itam. Noonu itam rek mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax jaati xalaalis di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Nuyu naa itam bu baax a baax Xaaji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy nuyu bu wér. Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye tamit nag noonu laay nuyu bu baax a baax Xaaji Yatma, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiasse Meng, Ibrahima Mbodj, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr di sama goro bopp, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Njaga, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Mbokk yi njabootu Adja Wadu Fofana, ñu ngi leen ziar bu wér di leen wax déwénati. Nuyu itam tamit bu baax a baax soxna Awa Nachiru, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Modou Soumaré moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi ak itam rek képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel Matar Sarr, ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi, Ngoyka sama waa ji maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. Kon daal di leen wax déwénati, waaye nag itam gërëm bu baax a baax kilifa kër gi, di DG Omar Sylla moom itam nag ñaan ko yàlla, yàlla ko yàlla sàmm aar ko. Ñi itam nag ànd ñu ci liggéey bi, cadre yi nekk ci kër gi, techniciens yi, ak képp rek comme te ne mbokk yi ñu nekk yow ñoo sekk liggéey bi Thiès Info rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Kon daal itam mbokk yi daal noonu la rek liggéey baa ngoog di continuer, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm. Jërë ngeen jëf, di leen wax déwénati, yàlla nañ ko teewee déwén, yàlla nañ teewee déwén. Ñu jiitu itam nag mbokk yi waajur yi, yàlla na yàlla jéggal leen, ndax itam nag heure bi daaw am na ñu fi nekkoon suñuy waajur, ñoom ñëpp rek ak seen i waajur. Képp daal comme te nag mbokk yi sa waajur jiitu na, yàlla na yàlla may la xolu muñ, ndax nag neex na lool mbokk yi tabaski jot na nga ko daan dundeek ñoom mu neex loolu, waaye nag nii la ko yàlla tuddee, macha allah. Ziar leen ñoom itam fa ñu nekk, ñaan leen yàlla, yàlla na yàlla jéggal leen, macha allah. Ñaanal nag mbokk yi suñu yaay boobu itam nag Adja Mada Diop, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Soxna Aïssatou Kane borom kër yaaka di Evans di sama jigéen bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, ak ña nga xamante ni mbokk yi jamono bi ñoo nga ca Makkatal Mukarrama, ziar na leen bu baax a baax mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.